Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Weeru koor ñëw na. Weeru koor nag weeru dimbalante la. Ginnaaw li ci jiitu muy jaamu Yàlla gi mu doon, ndax ponk la ci ponk lislaam. Bu njëkk ci lislaam mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñaareel bi mooy iqaamu salaat, ngay julli, boo bàyyi julli nekkoo jullit. Ñaareel bi wala ñetteel bi mooy ngay joxe azaka. Ñeenteel bi ngay woor weeru koor. Juróomeel bi nga aj Màkka, donte benn yoon ci sa dund boo ko mënee. Alors ñu dëgmal jamono weeru koor. Weeru koor dafa am solo, nit du ko mën te bañ koo def. Boo ko mënul sax ci wàllu diine, am na nuñ ko chartale ci niñ la koy jéggale ngir nga fay ko. Bref, loolu charte la ci wàllu fiq ci nit ki. Buñ ci yeggee dinañ ci dellu soit ci ni ñu koy jàngalee. Mais l'essentiel bi mooy weeru koor weeru dimbalante la. Mais dañoo gis ci Sénégal benn phénomène bu doy waar, muy bu weeru koor jotee, moo xam association, moo xam mouvement wala ONG wala sax ay responsable politique yu nekk ci ay gox, bu ñuy dimbali way ju néew doole yi, ay ceeb, ay diw, ay meew, dañuy woo média bi, woo caméra yi, def ay discours, def ay déclaration. Xanaa xamuñu ni tàllal loxo ñu teg ci dafa metti? Xanaa xamoo ñu jox la li ngay lekk ak looy yóbbu ci sa njaboot dafa metti? Nit ñi li ñuy def nañ koy def te Yàlla tax. Bu fekkee association nga, booy def compte rendu la ngay def, bind ko ci këyit, def ko rapport, jox ko ñi la doon dooleel pour nga dimbali ay nit. Mais boo dajalee benn ñetti saaku ceeb wala ñeenti saaku ceeb di ko jox ay nit yu seen loxo jotul seen ginnaaw, nga di leen dooleel ndax ni da nga leen di jàppale ci weeru koor bu ñuy ndogu ba ñu am jafe-jafe. Te ndimbal googu da ngay woo mboolem organe de presse yi, chaîne yi nga xam ni dañuy dox normal ci RCN bi, satellite yi, télé YouTube yi, télé Facebook yi. Kenn ku ne yaa ngi contacter mboolem organe de presse boo xam, mboolem moyen de communication boo yaakaar, ci ay photo post ci Facebook yi. Waaye ñi ngay jox nag ñoom, xanaa duñu ay nit? Xanaa duñu ay gor? Xanaa du ñoom dañoo gëmul ne Yàlla moo leen xañ li ñu amul? Axa kay, gëm nañu ko. Moo tax ñu muñ di tàllal loxo ñu teg ci seen loxo. Mais tàllal loxo ñu teg ci dafa metti. Encore une fois, jiital leen xel yi te jiital Yàlla ci geste yi ngeen di def. Dimbali ni ci jamono weeru koor, jox ko ceeb bu mu lekk, jox ko suukar bu mu lekk, jox ko meew bu ñu lekk. Aajiwul def communication, aajiwul médiatiser. Wa fi anfusikum afala tatafakkarun. Xalaat leen ni yow mi Yàlla jox tey mun na laa xañ ëllëg. Te nangu woo yow fésale li nga dajale pour jox ko ay nit yu amul. Nangu woo fésal yow fan nga jëlee loolu. Comme yow nangu woo fésal fan nga jëlee loolu, te ñëpp xam nañu du sa poche, parce que yaa ngi mbubboo association wala ONG wala nga nekk homme politique boo xam ne daaw amoo woon, yaa ngi soog a am, nga am ñooy jàppale parce que njortu nga ni seen doole demewul noonu. Aajewul médiatiser, aajewul siiwal, aajewul woo ay télé. Ba noppi nag ñun tam journalistes yi nañ ci am part de responsabilité. Dañuy jël loolu di ko def ay une, di ko def ay titre suñu ay journal. Dimbali nit ci jamonoy weeru koor, mu am lu mu lekk ak lu mu naan, am lu mu taxawoo njabootam. Mani aajiwul médiatiser parce que tàllal loxo dafa metti. Taawun bi ñu ko Yàlla di digal, taawun alal birri wa taqwa la Yàlla wax. Nañu ragal Yàlla ci li ñuy def, nañu ragal Yàlla ci suñu diggante, nañu ragal Yàlla ci jàppalante, waaye lal ko itam ci ak mbaax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne al birru laa yubla, lu baax du ràpp ba mukk, lu baax du ràpp ba mukk. Comme li ngeen di def Yàlla rek moo tax, nekk leen ci, def ko discrètement, dimbali ki ngeen di dimbali. Man am na génn góor gu ma musa wax ni dafay joxe ay ndogu, dafa bëgg ñu ñëw defal ko couverture médiatique. Ma dem fa ànd ak sama caméraman. Ñi nekk ci kër gi di ndogu cinq personnes lañ, te def ni woon koñ ba yëpp moo leen di jox ndogu. Dafa bëgg ñu waxtaan, imam bi waxtaan, comme ça ñu véhiculer benn message boo xam ni day gën a xiirtal nit ñi ci ñuy jàppalante. Cinq personnes. Mu ni ma léegi naa filmer ndogu yi ak yooyu. Man ko sëñ bi, bul toroxal sa bopp, toroxaale ma, toroxal ñi fi nekk, parce que ñi fi nekk cinq personnes, man mii ñëw mën naa leen jox ndogu, caméraman bi ma àndal mën na leen jox ndogu.
Te ñi ma gis ñu toog fii di ndogonoo ak yow, dañu ko tàmm, mais ñoom mun nañu jox juróomi nit ndogu. Donc loolu aajowul médiatiser. Ba finalement man bi may dem, maak moom dañoo xaw a dëngoo ci ay kàddu. Man ko lii du ma ko filmer parce que doyadil sa bopp la. Mais boo dajalee ñetti nit sax ñu toog di ndogu, nga filmer ko nii, da ngay jox nit ñi ay ndogu. Yàllaa tax ngeen di def, da ngeen di jox nit ñi ndogu parce que dañoo woor ba ngoon jot. Yàllaa tax ngeen di def. Bu leen ko filmer, bu leen ko médiatiser. Homme politique yi nga xam ni mosuñoo def lu baax di commencer dugg ci tata yi, di dugg ci Dakar Dem Dikk yi, di dugg ci Njaga Njaay yi, di séddale ay tàndarma, di joxe ay kaasi meew, di nax nit ñi. Yàlla am na bët di gis. Yàlla xam na li nekk ci seen xol yi. Yàlla xam na lan mooy dëgg ci li ngeen di def. Ndogu yi ngeen di joxe, jàppale yi ngeen di jàppale nit ñi, def leen ko discrètement te bañ ko siiwal. Loolu laa wax. Te ngeen bàyyi itam yalwaan gi ngeen nekk ci mbedd mi. Yalwaan ndax ni da ngeen di defar café, da ngeen di defar su ndogu, da ngeen di jox ñu nekk ci bus yi te ndogu fekk leen ci àll bi, ñoom ngeen di jox ñuy ndogu. Loolu aajiwul interpeller keneen ngir di ko yalwaan. Moytandiku leen tàllal loxo ci jamono weeru koor. Sénégal dañu ko soppi, bëgg ko def weeru dóor, bëgg ko def weeru yalwaan, bëgg ko def weeru toroxal ñi amul, bëgg ko def weer woo xamante ni bii dañ ci inventé yoo xam ne musuta existe, musuta am. Li ñuy def na Yàlla tax. Kenn ku mu ci doon taxaw nga taxawaay boo xam ni Yàlla féete na la fa mu féete woon sallallahu alayhi wa sallam, muy alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka daalan fa hada, wa wajadaka ailan fa agna. Kon fa amal yatima fala taqhar, wa ama saila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Waxtaane leen xéewalu Yàlla yi te bañ a gàcceel kii laaj. Waxtaane leen xéewalu Yàlla yi te bañ a gëdd jirim bi yalwaan. Waxtaane leen xéewalu Yàlla yi te xam ni ku mu ci doon te loolu nga ci jamono nga jaaxle ni tott, Yàlla assisté la, nga sànku Yàlla dimbali la, nga réer Yàlla taxaw la. Kon bu nit demee ba situation changé ba nga mën am booy def li ngeen di def, def leen ko te Yàlla tax. Bàyyi leen yalwaan gi ci mbedd mi ndax di jënd kafe ak suukar di ërtër nit ñi du jaamu Yàlla. Bàyyi leen koor gi ngeen di dajale seen saaku ceeb di ko jox ñi seen loxo jotul seen ginnaaw di ko médiatiser, du jaamu Yàlla. Bàyyi leen def gi li ngeen gëmul. Doon kilifa, kenn mus laa gis ci social, nga jékki-jékki am loo bëgg ci wàllu politique di dugg ci tata yi di jox nit ñi ay café ak ay meew, bokku ci jaamu Yàlla. Nit ñi nag dofuñu, kenn mënta dëkk ci di nax Yàlla. Yàlla sax kenn mënu koo nax, waaye booy lëndëmal bëtu nit ñi ci di leen nax awale ko ci Yàlla, bis ngay ñëw Yàlla daf lay dévoiler. Li ñuy def nañ ko tibbee ci suñu xol yi, bañ a def lu ñu neex ci ngistal yoo xam ne teguwul fenn. Weeru koor bëccëg gi jaamu Yàlla la, bañ a lekk, bañ a naan, jàng Alxuraan, fréquenter place yu baax yi. Boo amee lu dimbale ñu mënul, nga dimbale leen ko discrètement. Lan moo tax Sénégal yi mënut a def loo xamante ni médiatisé wu ko? Est-ce que ñun dañoo am problème ak média? Est-ce que ñun dañoo am problème ak média? Média mun na jàngale, mun na joxe yeneen leçon ak yeneen orientation yu bokkul ak tey ni ñu bëgg a doxale. Lillahi wa rasul, bàyyi leen xel bu baax ci weeru koor gi. Du weeru mbumbaay ak yenu àdduna ak bëgg àdduna. Ñu ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi àndandoo gi ak MMD Média. Seen ay réaction ak seen ay xalaat dina doon li ñuy orienté ñu gën a mën a am ay sujets yu ñuy aborder, waxtaan ci ak yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aimé leen suñu chaîne, suñu vidéo du moins, te ngeen abonné suñu chaîne ngir mën di jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Yaa ngeen jëf.